Ziar Sénégal, ziar Afrique, ziar monde entier. Samagal TV ak Sama Espoir ñoo ànd ak yéen tey fii ci Fatick. Ñu war a dem Fatick nag seeti fa benn espoir boo xam ne ñu ngi ko jëlee woon ci bergerie Khadim Rasoul ba muy am 5 à 6 mois, muy Réew mi. Réew mi nag, ba mu ñëwee fii ci Fatick, dañu soppi tur bi, def ko Visa Réew mi. Visa Réew mi nag, borom bergerie bi moom dinañ wax moom mu tuddee ko noonu. Kon léegi mu ngi am 15 mois, mu ngi fii ci bergerie Maxi Gassène fii ci Fatick. Ñu war a ànd ak yéen nag dem xooli Sama Espoir boobu fan la toll ci mensuration, ci poids, ndax am na léegi 15 mois. Visa Réew mi kon ñu la war a seeti. Dinañ xam ne nag espoir yi ñu jëloon yëpp war nañ leen a toppaat nag, xool fi ñu toll ñoom ñëpp, andi leen ko fii ci Samagal TV. Kon merci, ñu dem xooli Visa Réew mi. Merci, à la prochaine. Ñu ngi tey fii ci Fatick, ñëw nag topp benn espoir boo xam ne ñu ngi ko jëlee woon fële ci Dakar ci BKR, waaye nag dañ ko dafa ñëw fii ci bergerie Grand. Kii nag ma taxawal moom naa moo ñuy wax fii fan la. Grand, na nga tudd, na nga def?
Waaw, sant, maa ngi siyaar waa Samagal TV. Dañuy jox seen wàccuwaay. Di nuyu ñëpp ñu ñuy seytaan. Donc fii Fatick la, bergerie Jaraaf Siga Sène. Donc maal bi moom la ñuy tudd Réew mi. Donc Réew mi ñu ngi ko jëlee ci waa BKR. Waaw, mu ngi si 15 mois. Le 7 bi passé la am 15 mois.
Fan la fi fan la Fatick? Fatick ci fan?
Fii mooy Fatick Pëlga, Tali Macky Sall. Donc boo ñëwee Fatick rek, boo nee Tali Macky Sall Pëlga rek. Donc mu ngi en face jumaa ji. Jumaa bi, waaw.
Ok, kon Bathie Sall, gis nga Sama Espoir bi. Ñu ngi ko jëlee woon BKR ba mu am 6 mois. Nañ dem xooli ko ba ñu koy jël, après ñu ñëwaat tey xool ñaata mois la am. C'est bon Bathie, gis nga Sama Espoir ñu tey mi ngi fii ci loo ñu mën a wax ci Réew mi, yow mi nga xam ni bokk nga ci ñi ko indi fii. Xam nañ ni borom kër gi fekk ñu ko fii parce que dafa génn.
Fekkul borom kër gi. Ginnaaw si sa jàmm, maa ngi lay nuyu. Fekk nañ fa ay yeneen visiteurs yoo xam ne ñu ngi jógee ba Dakar. Ñoo seet Réew mi, Visa Réew mi, Visa Réew mi ak yeneen équipe yi xar yi fi ne. Mais comme ni la ko Sissoko waxee, Réew mi la tuddoon. Mais bi mu fi ñëwee nag, ñu teg ci Visa, muy Visa Réew mi. Visa Réew mi, yaayam mu ngi tudd Madame Tamboura. Madame Tamboura nekk doomu Koromak. Koromak nag dañoo jël benn doomu commandant Koso bu ñuy wax Nees, teg ko ci Koromak, mu jur Madame Tamboura ak Jaari, ñu nekk ay cheikh. Madame Tamboura boobu nag moo jur Réew mi ak bitimi réew. Mais Réew mi nag tey nga xam ngeen seetoon Sama Espoir première partie, tey moom moo nekkaat même Réew mi, mais Visa Réew mi lañ ci yokk léegi. Voilà.
Comprendre ma ci maal ci papaam, nga ni papaam fu mu jógee?
Papam nag, côté papam waxuma koon, papam mu ngi nekk doomu Galactique moom. Galactique nag boo ko waxee ci élevage rek, jaratul ngay lim lu bëri, mën nga rek doomu Biram 2 la. Déjà ñoom ñu bëri sax bu ñu gisee réew Visa Réew mi, ñu bëri dañuy ne Biram 2 bu amélioré la. Ça veut dire que Biram 2 bu yokku la. Biram 2 mi nga xam ne moo juróon Galactique. Ñu bëri bu ñu gisee xar bi, seen xel dañuy dem ci moom. Te Galactique xar la boo xam ne ci li mu def ci élevage, xar amagu ko ci benn takkusaan battre quatre records. Tey am na site yoo xam ne ci àdduna bi, waxuma la Sénégal wala Afrique, ci monde bi, boo leen tapé def ci mouton yi nga xam ne ñoo ci gën a diis, da nga ciy gis Galactique. Kon Galactique du n'importe quel xar. Ki nekk nag doomu Galactique, Galactique di champion Saladam 2016 espoir, mu nekk champion adulte Saladam 2018 avec quatre records.
Mais kilifa gi, kii ba mu fiy ñëw ak léegi def na fi 9 mois. Ba mu fi ñëw mi ngi am 6 mois. Lan la fi defagum?
Waaw, fii de moom defagum na fi ay doom yi yéeme. Waaw, xam naa doom yi moom. Waaw, moom dañuy jàll rek.
Après nga war ma leen.
Waaw, incha Allah.
Ok, mais naka noonu ko gisee yéen waa bergerie bi?
Waaw, nekk na maal bu xamante ni maal bu am avenir la.
Te macha Allah, li ñuy séntu ci moom mu ñu koy defal, donc dañ ciy sant Yàlla bu baax, waaw.
Instant mi ci ñaata mois moom?
Mu ngi si 15 mois net.
15 mois net.
Waaw, 15 mois net.
Ok, kon xanaa.
Xam nga Galactique de réew mi visa mi kenn jaayu ko. Waaja ko foqati parce que boo xoolee première partie bi, dañ la ne kii BKR fas yéene ko jaay. Da ko téye, mais ci biir téye boobu xëy na sax suñu xamoon duñ doon def sama histoire boobu, parce que ci la ko waaj gis dem foqati ko. Kenn jaayu ko de. Bergerie bi ñii dañoo jënd xar bi, mais BKR jaayul xar bi. Ñoom ñoo dem jënd ko. Waaw, li nga xam ne kenn jaay ko nga dem récupérer ko, ça veut dire que jaañ na ko, yow yaa dem jënd ko indi. Kooku nag actuellement nee na mu ngi 15 mois, am na fi ay produits, mais li wóor te wóor ñu bëri nag bu ñu déggee élevage laadum, ma ci profité di lancer benn appel bu ndaw, dañuy foog ne Dakar rek la, alors que Fatick lañ nekk nii. Te bu leen fàtte bergerie bi dem na Saladam 2020 bii passé. Kon élevage laadum mu ngi partout ci Sénégal. Ñun ñu ngi nii Dakar lañ jógee, ñëw nañ fekk nañ fi waa Dakar aussi. Loolu na nga ci bàyyi xel. Voilà.
Ok, kon mën nañ dugg après, war nañ def benn tournée ci bergerie bi, xool production bi. Kon Samagal TV, gis ngeen sama espoir a ngi nii, topp nañ ko ba Fatick. Waxoon nañ leen ni xar bu déplacé woon nañ koy topp. Kon réew mi visa mu ngi nii, wala visa réew mi, xam naa xaw ma visa réew mi, waaw, visa réew mi. Kon ñu dem xool.
Pare li nga ci xamul cosaanoo bergerie boo xam ne aussi dama ci defaluma ko benn promotion, mais dafa nekk référence. C'est pas rien que ñu naan bergerie référence, parce que référence la ci élevage laadum ci jeunes yu bëri, mooy Moussa Yade, di ko nuyuwaale au passage.
Ok, jaajëf. Kon ñu dem xool kii, bàyyi mu défilé, ñu xool ko, après ñu xool yeneen xar yi.